Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Baax na waaw, mais président, di courage.
Waaw, mais tey moom nii la mën a demee rek.
Waaw, football ak lii waaw.
Football la, comme dem nañu ba dem ak ñoom tiro bi. Tiro bi moo xam ne sens la. Yàlla na leen ndam li jik. Loolu lañ mën a wax, suñuy rakk lañu. Te fair play, mais match bi dafa neex quoi.
Waaw, match bi neex na lool.
Waaw, voilà.
Tey initiative bi nga xamante ni Malick Ngom def na ko, tëgg tournoi bu mel nii, ñëpp gis ci seen bopp, noo ko gisee?
Waaw, xam nga, c'est-à-dire àdduna mbir boo ci nekkee da ngay innover, parce que lii yaakaar naa y a 2 ans la commencé amagul, mais bokk na ci li nga xam ne lu am solo la, ndax buñ duggee fii ci biir terrain bi amatul morom. Booy yi dañuy wax seen soxla, ñun itam ñuy waxante ak ñoom seen suñuy soxla, mu nekk lu neex. Am na ñoo xam ne mos bëgg yàgg nañu ma dégg, mais mosuñu ma gis ba tey ñu bokk terrain. Am na ñoo xam ne yàgg daa leen dégg, mosuma ba tey ñu bokk terrain, mais mu nekk lu am solo. Kon Malick ñu ngi koy ñaanal Yàlla, initiative bi ak yeneen yu muy mébét, Yàlla gën a def jàmm, ñëpp ànd ci nag, ñëpp bokk ko. Parce que boo xoolee bépp mbër, bépp promoteur, bépp journaliste, bépp reporter, bépp lépp, ñëpp bokk nañu. Kon macha Allah, Malick, initiative bi rafet na lool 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 sax. Voilà.
Macha Allah, mais lu mel nii lan la ci làmb war a jàng, jotaay yu mel nii?
Waaw, day wane ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Union fait la force. Mbooloo mooy doole. Waxante beeg jëflante beeg situation yeeg yeneen kii yëpp day daal di mujj féete côté. Parce que tey fi ñu toll nii boo xoolee, ana Pape Abdou Fall mu ngi ne, ana Fallou Ndiaye mu ngi nii, ana Fouta, ana Assane Ndiaye maa ngi nii, ñeneen a ngi fi. Ibulaay yaa tout, Mansour Ba, ah ñoom coyen si ñuy war a dajal ak ñeneen ñoo xam ne ni sax ay mbër lañu, bokkuñu bari mais dañoo ñëw pour accompagner, pour affaire bi gën a jaxasoo. Kon man, pour man, lii day gën a yokk làmb. Lii day gën a boole ñu ànd, gën a bokk ndey bokk baay, gën a rafet, gën a rafet. Maanaam lii fóot la, fóotu mbiir la. Bi fóotu mbiir la. Fóotu mbiir mi nag nit moo koy def ci boppam, ànd ci ak ñu war a àndal. Kon maa daf ko mébité ne kaay leen ñu fóot yére ba mu rafet, ñu àndandoo solaat ko, mu nekk lu am solo. Kon moom mi ko initié ak ñoom staff bi mu àndal, Yàlla na ko Yàlla may jàmm bu baax daal.
Mais ñi naan lamb jamono ji dafa bëri coow, dafa jaxasoo, promoteur yi fii, mbër yi fii, coowal lamb tey nan nga ko déggee?
Lamb bu amul coow du neex.
Loolu am na.
Lamb ci lan lay commencé? Ci lu muy jeexe. Kon coowul dafa jig làmb. Fii coowal dara amu fi. Lépp jàmm la, gars yi dañuy kafakaree rek ak nekk ci yenn situation, waaye ñoo bokk day ñoo bokk baay.
Waaw. Mais dañuy gis promoteur yi génn fii, kii naan maay gémooru promoteur yi, kii naan man maay nangam. Tey wax yooyu, genre wax yooyu boo koy dégg en tant que Dieye?
Tolluwaay la. Kenn ku ne ni nga wax rek na ko nit di déggee. Loolu la, noonu lay demee, mais gisuma ci dara lu ñaaw. Lépp rafet na. Nañu ànd daal, en tout cas ku ci na xam sa cër ci li nga am, ku ci ne xam li nga war a def ak na nga koy defee ak ni nga ko war a defee, mu nekk lu am solo. Nga defee ko ni nga ko defee, anim bu rafet, ndax àdduna nag def la rek, waaye nettali day am ëllëg. Kon nettali bi na rafet, na rafet. Kon te man lu rafet laay gis, man gisuma dara lu ñaaw. Su may seetaan yi gars yi wax sax ci internet wala leneen ba gis benn situation damay avancé, nekkuma ci yooyu. Man moom ci lenn kese laa nekk: liggéeyal Serigne Touba, liggéey sama njaboot, fu ma amee dara suturaal sama njaboot. Bu heure jotee ma ànd ak sama njaboot dem bitim réew. Bu ñu bëggee fii nii fu Sénégal fu mu neexee ñu ànd ak suñu njaboot dem. Amuma leneen lu may def, nekk ci li ma war a liggéey, nekk kafagre lay dund, dunduma leneen.
Mais ku xam Dieye xam ko, xam ni Bawol Bawol pire la, macha Allah. Ko xam-xam ni yàgg naa gunge Tapha Tine indi ko làmb contre Eumeu Sène, moo ko indi mu am ndam, contre Balla Gaye mu indi ko mu ñàkk. Làmb ji jeex, ñu gis sortie bi Aziz Ndiaye def barki démb ne ñenn ñi nga xamante ni ñoo doon wutal Tapha Tine gàllaaj dañ doon jàppale waale Tapha Tine te xamuñu ko. Tey wax jooju, dañ doon jàppale waale Balla Gaye te xamuñu ko. Tey loolu nan nga ko déggee?
Mais loolu du dara. Nit moom li mu sentir ba wax ko rek, loolu la sentir di wax. Tapha Tine bu ñu ko jàppalee dañ ko war a jàppale, bu ñu jàppalee Balla Gaye dañ ko war a jàppale. Man relation laa seq ak ñëpp, ñoom ñëpp. Mën naa leen bu dee benn fan sax maa leen ko magee, te bu dee benn fan jëriñ naa leen ko, bu dee benn fan jëriñ nañ ma ko. Na àdduna li sport la rek, sport la, sport. Que le meilleur gagne. Ku gagné rek yaa yóbbu ndam li. Man oma dara lu may wax foofu. Lu Balla Gaye daan na ko, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Tapha Tine daanu na, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ñoom ñëpp benn lañu. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Man lu rafet laa gis, lu rafet laay dégg, lu rafet laay gis.
Mais lobby bi mu naan dafa am lobby bu nekk ci làmb ji, lobby promoteur boo xamante ni dañoo nekk ci pour di ko xeex, di ko gàllankoor ak yooyu noonu.
Tey wax jooju.
Non, man dégguma ko ndax seetaanuma interview bi. Seetaanuma ko. Waaw. Wala xaq wala kaaru, man seetaanuma ko. Nit nag lu mu seetaan bu ca waxee day tooñ. Wala day def leneen. Te ñun ñëpp jàmm lañu. Ndax su ma juumu démb rek Aziz woo na ma, toog nañ waxtaan lu ñu yàgg. Ci fair play, ci leneen. Ah, keneen la même chose. Ñun ñëpp benn lañu. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñooy dimbalante, ñooy jëflante suñu biir. Man gisuma fi dara lu ñaaw. Man daal gisuma lu ñaaw, man lu rafet rek laa gis. Waaw.
Ah baax.
Waaw.
Ban message ngay lancé waa làmb?
Lamb dara ci li ñu nekk nii, nañ ko gën a continuer rek. Na gën a jax. Na gën a neex. Lamb dafa deen, dafa dundaat. Kon nañ ko gën a dundalaat. Lamb moom mooy suñu sport national. Ñëpp ñu fi nekk lamb la ñu bëgg. Lamb la ñuy xalaat, lamb la ñuy seetaan. Kon lamb ji na gën a neex, mbër yi nañ am combat, promoteur yi nañ tëgg combat yi. Journaliste yi ñoo ñëw reporter. Lamb ja neex. Jërëjëf.
Kontaan naa. Mu ngi noonu. Te yaa indi équipe bi de.
Waaw, gis nga de.
Mais seeni bari ñu bett na ma de.
Non, il est le meilleur de sa génération.
Seen nii la mënee football.
Daa da booy amul kenn ku ko fi mën a téye.
Man dama dem ba yàgg ma ne kii est-ce que du bàyyi bëre sax ñu woo ko ci équipe nationale bi.
Yàlla xam ne football la gën a mën ko bëre.
Ah.
Football bi la gën a mën ko bëre.
Initiative bi noo ko gisee?
Initiative bi moom di remercier ku mel ni Malick Ngom rek. Di encourager sama doomu ndeyu promoteur yi. Di wan ne lamb nii la. Dégg maan lamb sax benn la rek génnul lamb. Football nii la. Ñoom it ñu doon ñu gore ah. Tey ji am na ñoo xamante ne dañ doon sama diggante man a Fallou Ndiaye dafa xajam. Mais tey lii rek confirmé na ko, dafa ñëw gis ma ne ma gannaaw laay kon man sax dama ci xaw a defalaano parce que man damay téye. Mais lii moo lay wan ne Malick Ngom dañ ko war a remercier. Tey jii nii lii buñ ko gisee nii dinañ xam ne maanaam jàmm dong moom la ci lépp xaj. Bari sëñ Bamba Mbacke. Di nuyu waale sa copain Fallou sa waaju Assane ginnaaw mu may dóori biir ay amaja mën na leen da ngeen di ñàkk. Lu ngeen mënante def da ngeen di ñàkk.
Laye Ndiaye bu soxlaa ku soxla ñàkk.
Non, loolu dafa gën a leer.
Mais naka Bargny ak lamb?
Non, Bargny moom damay wax autorité yi comme ni ko Coens bi waxee rek. Di wax ne ñun heure buñ dee jóg di dem dañuy jóg di yalwaani. Te loolu autorité yi waruñu seetaan loolu. Tey ndam li ndam buñ jëlee ndam tey dañ naan Bargny la jëm. Du génn Bargny. Tey boo fa doon autorité yow foo toog da nga ñu tiitaroo, da nga ne samay booy Bargny ñoo fi dàq bëre, ñoo jël lii nii. Kon il fallait que ñu di ñu gestu. Ñun nag du ñu dem kër kenn. Ku xam ni nga xamante ni ñu ngi koy def boobu ba léegi di ci football, ñëpp a ngi koy seetaan àdduna bi yëpp. Kon nañ génn jàppale ñu, il est temps.
Mooy yoon.
Mooy yoon.
Mais dama wax ak léegi Quench ci combat am ne ko sa diggante ak Sokh, mu ne ñi ma war a bëreel xam nga ko, mu mel ni waxul dara ci Sokh. Tey su ma la doon laaj diggante Quench ak Sokh.
Non, xam nga bu dee sama côté damay mal placé, ndaxte tey bu doon dama naan Quench, ku ne xam na ne ragal féete day xañ wërsëg, dama naan moom Modou Lo, Siteu Modou Lo, ki fa daanu laay jël. Du ma bëreeg Siteu nag, kon Modou Lo mooy daanu, moom laay jël. Mais tey jii nii yéen li mu leen wax mooy ak dëgg. War ngeen a xam ñi mu war a bëreel.
Ah, moom kay Lac de Guiers 2 la Siteu ak Eumeu Sène.
Xam nga làmb leen da cee baaxoo. Nee maa wala déet. Lac de Guiers moo génne ne dama koy may sens. Siteu maan Siteu Eumeu Sène moo génne ne dama koy may sens. Làmb la la promoteur di ut mbooloo. À part Siteu ku ma fi man mbooloo. Saabu nag du fóot boppam, gars yi ñu ngi gis loolu. Promoteur yi loolu la ñuy wër, mobilisation. Te maanaam kenn du toog naan Quench mënoo mobiliser wala mën ngaa mobiliser. Am na loo xamante ne sax boo ko waxee cet mën na laa topp. Gars yi daal ñu ngi xool di gis seen bopp. Looloo gën a di la nuyu bu baax a baax, di la bëggee, di la kontaane.
Kontaan naa ci Seeni